Boo leen bëggee am mbooleem vidéo yi bàyyeekoo fii ci Istikhama TV, da ngeen di bés fu ñu bind abonné, bu leen fàtte bés fu ñu def cloche bi. Foo leen mën a ne ci àdduna bi ngir ngeen mën a am mbooleem vidéo yi fi bàyyikoo.
Amma baad, assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala. Xalifa Daaru Xuddoos, di siyaarit sëñ Moustapha Mouhamed al Maaruf bi si Moustapha Ndiagne ibnu Sëriñ Mbàkke Soxna Lo, di siyaarit sunu buntu ci Sëriñ Touba, sunu yaakaar, sunu buntu bi nga xam ne moom la ñuy jaare ci Sëriñ Touba, te sunu lépp nekk fa, te léppam doy na sunu lépp doyal ñu foofee, muy Cheikh Thierno Kayre, di xalifaab Cheikh Mor Kayre. Ñuy ñaan Yàlla guddal fanam te wéral ko bu baax a baax ak mbooleem njaboot ak Cheikh Mor. Di sant Yàlla bu baax it bi nu Yàlla boolee ci bis bu màgg bu tedd bu toll nii, muy bis boo xam ne nii dañ ciy fàttaliku nitug Yàlla muy Cheikh Mor Kayre, te mu nekk suñ buntu ci Serigne Touba. Nga xam ne li Serigne Touba yor te di ko séddale, la ca Cheikh Mor sédd ñun ca la ñuy séddu, te muy sédduwaay bu neex bu dalum xel te yaakaaru. Kon bisam bu ñu ko fekkee war nañ caa feeñal sunu yéene, wax ca lenn ci lu ñu xam ci moom, doonte duñu boroom xam-xamit. Ñuy jéggulu bu baax doomi soxna yi ak boroom xam-xam yi fi toog ci kàddu yi ñuy yëkkati ci seen kanam. Waaye nag day yell di jaadu bis bu mel nii buñ ko dajee di ci màggal jëmm ju toll ni Cheikh Mor Kayre, te ñu am lu ñu xam ci moom, war nañ koo mën a fésal ba ñi ko xamu koon xam ko, ñi ko xamanit fàttalikoo ci. Loolu rek moo waral ñu yëkkati sunu kàddu ci bis bi. Waaye jàngkati xasida yi xam nañ ne mën nañoo wóyal bis bi ci njàng mi ak népp nu ñu ko bëggee, te lépp it ñaan rek ci lay dellu, ndax xasida yi ñaan rek la. Te it waxtaane waaju baax it dañuy wax ne saa bu ñuy waxtaane waaju baax Yàlla day wàcce yërmandeem, te tey jii yërmande rek lañ fi soxla. Kon wax jiñ fi yëkkati ak njàngum xasida mi lépp mel na ni sotti ci ak def ci rek la. Dañuy njëkkante ak waxtu wi def ay tënk yu gàtt rek ci Cheikh Mor Kayre, ndax Cheikh Mor Kayre kat day nit koo xam ne nii ku neex a xam la, waaye ku naqaree xam la. Te it àdduna dafa toll ci ñu xam kan mooy Cheikh Mor Kayre ba njariñ li nga xam ne nii yore na ko ñu mën koo jariñoo. Ndax ku toll ni Cheikh Moussa Ka fi aw turam àgg tey ci bind ak ci làkk wolof, fépp fu mu ne fa la tibbe wala fa la naane, foofee naanuwaay woowee warees na koo jiima xool ba xam naanuwaay woowee naka la demee. Te Cheikh Moussa Ka moo ko seereel ne ak dex la, ba wax ne dexu Kayre laa naane ak Babacar Sadiq. Kon kookee jëmm joojee mat naa xamle mooy kan ci kër Serigne Touba. Cheikh Mor Kayre askan wi mu bokk moo ci njëkk a wuy si Serigne Touba. Mu bokk ci askan woo xam ne nii ca démb lu jiitu sëriñ bi di woote am na fu ñu nekkan, am na lu leen diine jaralan, am na fu ñu toll woon ci diine. Alxuraan it yàgg na ci seenu askan lool, muy askanu Kayre. Askanu Kayre nag bu ñu ko waxee ca démb, sëriñ moo day wax ne ñoom baro lañu santan, waaye bi ñu dugg see Sénégal niñ ko mën a waxee, xayra laaw geenu jaaran ca boori Fuuta dugge foofa génne woon ci bétub gànnaar bi. Bi ñu dugg see nag ci Bawal ak Jolof ak ni ñu tasaaroo ci Kayre yi, ci la nit ñi ak wolof yi lu ñu xamut nu mu sant wala lu ñu xamut nu ñu koy waxee rek ne wutal ko ak dàkkantal, loolu mooy indi Kayre ji. Ñu naan xayre xayre yi, loolu mooy indi Kayre ji. Waaye nee na ca bu njëkk baro la ñu santan. Seeni cosaan it boo ko toppee Daf lay delloo ci ay xeeti naar lañu. Histoire ba ak càllale bokk ga, Sëriñ Mor bind na lépp, te lépp it gis nañu ko, te it xam nañu ko, waaye waxtu wi du ñu may sax ñu leeral lépp. Ndax ku ne Sëriñ Mor ne bind, ku ne Sëriñ Mor ne xam-xam, kon kooku daraam mënta réer, daraam it mënta suufe. Ndax lépp lu mu def wala fépp fu mu jaar, Yàlla defal na ko tawfeex ju toll ni bind na ko, yaxal na ko, te gis nañu loolee. Waaye dañuy tënk tuuti ci askanam. Dama dégg fan yee paase ci benn rajo, Oustaz Mbacke Sylla di waxtaan ak Oustaz Maodo Faye, ñuy wax ci ba tudd askanu Kayre. Oustaz Maodo Faye di wax ne Sénégal daa li ci ëpp daanaka ay ceddo la ñu woon. Oustaz Mbacke Sylla weddi ko, ne ko am na ñoo xam ne nii mosuñoo jaar ci ceddo ci Sénégal. Ma dégg mu wax ba tudd ne ko ñi sant Kayre mosuñoo jaar ci ak ceddo, mosuñoo jaar ci ceddo ci démb, ak ñi sant Sylla la ko wax. Oustaz Maodo Faye di ko sikki sàkka. Ma ne waxtaan woowu de neexal na Oustaz Mbacke Sylla amaan dara ci mbindum Serigne Mor. Konoon dina ko indil dalil joo xam ne ni dina xam ne askanu Kayre mosuñoo jaar ci ak ceddo. Lii nuyu Sénégal di wax ceddo, askanu Kayre mosuñu cee jaar. Ndax Serigne Mor ba muy wax ay cosaanam, dafa wax ci biir way yoon bind yene juróom-ñeenti Kayre nee na ñoo am ci Sénégal. Bi ñu duggee Sénégal, juróom-ñeenti tasaaroo yi fi am, foo mën dégg Kayre, ci juróom-ñeenti Kayre yooyu ci la cosaanoo. Dafa wax ne juróom-ñeneenti Kayre yi kat doon nañu lu dul cosaanal diine, sant war nañu. Kon Serigne Mor cosaanam yëpp diine la. Ci askanu Kayre ak waajuram ci askanu Njenn la bokk. Mu wax ne juróom ñeneenti Kayre yi kat doon nañu lu dul cosaanal diine, sant war nañu. Kayre ak Jobaas buur teet na ko, wallahi Kayre ak ndonit buur wormaalan na ko. Mosuñoo def ak buur neen. Kon ñoom la Oustaz Mbacke Sylla ne askanu Kayre mosuñoo jaar ci ak ceddo, mosuñoo jaar ci ak ceddo. Serigne Mor ba muy wax ay cosaanam, duñu wax càllale gi nga xam ne nii ci la bokk. Ndax Yàlla moo wax ci Alxuraan ne ëllëg dinaa leen laaj naka ngeen dañ yokke seen a bokk. Wa tasaaluuna bihil arham. Nee na càllaleem googu, loolu moo tax mu bind ko pour xam le ne moom ci bokk gii la bokk. Mu ngay wax ca biir mbind ma naan: yal na nu Yàlla tin ci yëgle yi cosaan, ndax day niru puukare mbaa waxi majaan. Ndax bu njëkk arab yi buñ daa bind ci aw askan, dañ daa bind ay mawdu yoo xam ne ni dañuy wax naan ay alhija, maanaam di ak di tagg saw askan, di bind di tagg saw askan, di xas askanu jàmbur. Ndax boo waxee saw askan, am na noo ciy waxee, day mel ni da ngay laal weneen askan. Léegi nag bi Sëñ Moor waxee askan wi mu bokk ba pare, di wax ne yal nañu Yàlla tin ci yëgle li yi cosaan, ndax day niru puukare mbaa waxi majaan. Mu ne waaye doganteeg ni xadis ne xamle leen nu ngeen di yokkee mbokk, mu di ay waxi mu ay neen. Waaye xadis moo wax ne xamle leen nu ngeen di yokkee ak mbokk. Mu ne li tax biral cosaani maam du puukare, day tee ñu def la mala mbaa baakari. Ku ñu xamul say cosaan, mën nañ laa woowee noo xam ne nii bokkoo ca loolee. Te cosaan dafa am doole ci doomu aadama, ndax mbaax fu mu fa li wolof yi wax ne fa ndox daataa, saa boo fa demee fekk fa tepp tepp ba, loolu mooy cosaan. Sëriñ Mor bokk ci askan woo xam ne nii alxuraan yàgg na ak ñoom. Mi ngi juddoo fii ci Kayre àll gii ci boori Khombole. Foofu la jànge alxuraan, fa la mokkale. Waaye dinaa dikk ab leeral tuuti ci li indi turu Sëriñ Mor Kayre wi, ndax ca démb tudd kon Mor Kayre. Bi muy doog a ñëw ci Sëriñ Touba, tuddul woon Mor Kayre, ndax bi mu ñëwee, bi mu jaayanteeg Sëriñ Touba, Sëriñ Touba Mouhamadou Kayre la ko tudde woon. Mouhamadou Kayre la ko Sëriñ Touba tudde woon. Li indi turu Mor bi nag, ci li ñu gëstu te xam ko te am fu ñu ko teg fu wér, mooy Sénégal dañ daa wax naan diw kaang la ak diw fóori la. Sëriñ Mor nag, bi mu ñëwee kër Sëriñ Touba, féete ci wàllu xam-xam bi, foofu la féete woon Sëriñ Touba. Te lu ci ne am na jeexintal bu fa Sëriñ Mor bàyyi, am na ci bindam it foo xam ne ni teg na ko fa. Bi ñu demee ba saytu xam-xamam, ndax bi mu ñëw Sëriñ Touba ati ndaw la fa ñëwee. Sëriñ Mor, Sëriñ Touba moo àggale ab yaram, moo àggale am njàngam. Ndax mi ngi wax ci mbindam, ndax ku ne Sëriñ Mor di nga wax mbind, ndax ci mbind la ñuy tegtaloo ak li nga xam ne nii gëstu nañ ko ci mag ñi àndan ak Sëriñ Mor, ñu duñu ko wax ci Sëriñ Mor. Waaye dafa wax ne moom kat way sëriñ bi, way Sëriñ Touba ci la sànkeek ndawam ba di mag. Nee na moom way Sëriñ Touba ci la sànkeek magam ba di ndaw ba ak ndawam ba di mag. Lii doy na yaakaar yi jaam buy tuub di ñaan amee ba.
Ni mu ñëwee ci Serigne Touba, xissa ba dafa gudd, waaye dinañ ci jiima tënk tuuteet, ndax dafa tëdd guddi listixaar, suñ boroom xamal ko ne que da ngay aw ci penku bi pour sàkku ci xam-xam ak wuti ngëneel Yàlla yi nga soxla. Ndax booba ilmu riwaaya moom Sëñ Moor lu ñuy jàng ci riwaaya rek xam na ko. Waaye Serigne Touba dafa ne: al ilmu laa bi kasri riwaaya bal innahu nuurun maha diraaya. Serigne Touba nee na xam-xam du bari ak solo. Tànt boo toog naa diw nee na, diw nee na, xadis ba nee na, yonent ba nee na, diw nee na, diw nee na, nee na loolu rek du xam-xam. Mën nga fee fanaan di wax ba jant bi soo ci ay riwaay rek nga indi. Mokkal nga téere yëpp, lu nit bind xam nga ko, waaye riwaay rek nga indi. Waaye Serigne Touba nee na xam-xam ak leer la aku ràññee. Leer googu ak ràññee googee nag moom la Serigne moo doon wusi ci kër Serigne Touba. Bi mu tëddee guddi listixaar, suñ borom wax ko ne ko da ngay aw ci penku bi. Mu ngay wax ne: alhamdulillahi, ma santati borom bi ma xamal Bàmba mi mas la am morom. Su ma salaamaani na dal yóneen ba gën ak ñoñoom ak saxaabaam ya ak xeetam wa gën. Nee na ba ma jógee ci njëkk Makka laa namoon de, ak Madina ak Saam, ndeke Mbàkke laa jëmoon. Ndekete leeruk Bàmba gee ma ñoddi woon, mooy dox di pempemi ba Yàllaa ma ko woon. Mu nga ma booleeg moom ci ay nelaw, won ma melaw yóneen ba dootuma selaw. Sëriñ Touba sunu borom moo ko booleeg moom ci ay nelaw la wax. Te booba Sëriñ Moor bëgg gi mu bëggoon yonent bi sallallahu alayhi wasallam ak yéene ji mu amoon ci liggéeyal ko yonent bi sallallahu alayhi wasallam, loolu taxam bëgg a laxasaayu dem Makka ak Madina pour saafonte ak barabu yonent bi sallallahu alayhi wasallam ak gis fa jeexital yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Waaye bi mu ñëwee ba gisee ak Serigne Touba, xam ne moom li mu doon wuti ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam, Serigne Touba mi moo doon yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci zahir ak ci baatin. Ndax day wax ne moom de ak ndawam ci saa ndaw ga tari taggam laa xente woon, bi may magee ma féete woo fenti woyam. Nee na tagg yonent bi sallallahu alayhi wasallam bi mu doonee ndaw loolu rek la féete woon di ko mokkal. Waaye nee na bi ma doonee magit fent way ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam loolu rek laa féete woo. Serigne Mor jaayante na ak Serigne Touba, muritu na Serigne Touba lu mat 5 at. Serigne Touba doog a dem ci tukkeem bu mag bi nga xam ne nii taarix du deñ di mukk di ko waxtaane. Bi nga xamee ne Serigne Touba dem na ci tukki bi, dañuy tënk rek ngir njëkkante ak waxtu wi ak xataayu ba jataay bi. Bi Serigne Touba demee, dañuy indiwaat tuuti ci ay bayiti Serigne Mor yoo xam ne nii ci la ñu wax fi mu jaaraat ci parcours bi. Mu ne ba Bàmba demee ca géej ga la Ceerno wuufoon, njabootam gi ma ànd ak moom jëfal ko. Ba Bàmba ñëwee toxal ma fa moom taxoog man ba dem ba fi am di wuutaatam ma dar ko. Am ni yor ma ba làqu seex mi ma booleel matal na mbiram ba ma duy na ma maa ngi sanku. Walaay fi ma féete waaju fi féete doorus. Man sant naa bi seex dee njiit te yeyoo ko. Ku fi am njiit lu mel lu mat njiit mel ni njiit lii, nee na santal buur bi la may du yool la. Booba sëñ Seex Mbàkke lay wax foofu bi Seex Amadou Moustapha Mbàkke làqoo, dafa topp sëriñ Seex. Kon foofu mi ngi ñu fiy jàngal nañu bi sëriñ bi demee ci tukkeem bi, moom maam Ceerno la ko sëriñ Touba boole lan. Ndénkaane la woon loo xam ne nii ci kër sëriñ Touba bi muy dem dénk ko maam Ceerno. Ndénkaane la dafa yaatu ak nañ ko waxeen ak waxente yaag yëpp xam nañu lépp, waaye dañuy tënk rek ngir njëkkante jataay bi. Sëriñ moo tartari maam Ceerno doon dund ak njaboot ak sëriñ bi, moog Seex Moor ñoo ko doon ànd. Bi sëriñ Touba ñibbisee ci tukkeem bi, sëriñ Moor fekk na ci ñi ko fekki gànnaar, ñi njëkk a dem gànnaar si yaay sëriñ Touba, sëriñ Moor bokk na ca. Gànnaar googee sax lii sëriñ Moor siiwee tey muy way, ku tudd sëriñ Moor tudd way, wax na ne ca gànnaar googee la ko njëkk a defee sëriñ Touba ci làkku wolof. Waaye lu jiitu loo sax sëriñ Moor doon na bind ci làkku arab, doon na ci way. Waaye ba mu demee gànnaar dégg Seex Samba Jaara Mbay way fa sëriñ Touba wayi wolof yoo xam ne ni ku ko dégg mën koo déglu, ca la sëriñ moo tam commencé fent ay wayi wolof di ci way sëriñ Touba. Foofa la naan ka njëkk a way Bamba maa ca topp nuy wayandoo, noo way fa gànnaar ga way Jurbel ba ñëpp nu roy. Ñun ñaar la Bamba noon seen way day xikam du wolof, maag Samba Jaara la lii loolu sax dafa doy. Seex Samba Jaara Mbay ak Seex Mor Kayre nee na Sëriñ Touba ñoo toog mu seere leen ne leen yéen seen way du wolof, xikam la. Xikam nag moo jar a xam mooy lan, parce que ndax sunu boroom wax ci alxuraan ne yuutil xikmata man yasa wa man yuutil xikma fa xoot uutiya xayran kasir. Sunu boroom moo ne xikma de man maa koy jox ku ma neex, te ku ma ko jox jox naa la yiwu baree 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 bari. Te Sëriñ Mor amoon na xikma jooju, te xikma jooju bu nu gisee mbindam ak waxam loolu rek lañ ciy gis. Ndax xikma mooy nit kiy wax di la wax ñaari baat ba ñett yoo xam ne ni su la ko waxee nga mën ko di ko tafsir fi ba àdduna tukki te du jeex. Te loolu mooy mbindam Sëriñ Mor. Bayit boo ci dégg.
باقي بكوني يدا فوزي بما غاب من بشراك يا الله. حكمت يا حكم الباقي بكوني ذا فوزي بما غاب من بشراك يا الله. أنت الحكيم الذي أطلقتني لسواك ما ساءني وما هوت السوء يا الله.
Jërëjëf mbokk bi, jërëjëf, jërëjëf, loolu am na solo. Waaye xikma boobu ko Serigne Touba seedee lan dafa nekkan ci Serigne Mor, ndax li ñu gëstu ak li ñu xañtu ci moom, maanaam nit la woon koo xam ne ni jataay bu mu toog woy doonu kon loo xam ne ni day toog di ko xalaat ak a bind de, ci jataay bi ak saasi foofu lay toog, lu ko dikkal mu daal di koy bind wax, te su ko waxee ku ko dégg mën koo jariñoo. Noonu la Serigne Mor da noo leen xikma. Li indi turu Mor wi nag, xam Mor kiñ ko daa wax bu njëkk Sénégal dañ daa wax diw kaang la, diw fóori la. Mor nag ci liñ ci gëstu mooy boroom xam-xam boo xam ne nii day boole mokkal ak mën a jàngale. Wax nañ ne am Mor bu masaa toog ci garab, 50 dongo mën nañ koo wër, kenn ku ne yor téere, yaa xam téere boo mën yor, yaa xam téere boo mën yor ak bëgg ku la ko jàngal. Mu toog ci benn client, dongo yi wër ko, saa bu siggee kum ne yow foo toll nga wax, mu ne kee foo toll, kenn ku ne mu di la sa di la jàngal te moom di yorob téere. Kooku mooy Mor. Loolu moo indi turu sëñ Mor. Sëñ Mor Anta Sali moo fi jëkk a dégg Mor ci lu ñu xam ci yoonu murit, te xam-xam bu bari ba ak mën a jàngale ga. Sëñ Maam Mor Jaara dikkaat déggaat Mor, sëñ Mor Kayre mi dikkaat déggaat Mor. Waaye sëñ Tuubaa Mouhamadou Kayre la ko tudde woon. Waaye xam-xamam bu rafet ak mën a jàngaleem ak mokkalam ak xel moo xam ne nii mi ko def suñ borom defal yéeme na, loolu la ko sëñ Tuubaa tuddee Mor Kayre. Àndam ak Sëriñ Tuubaa, Sëriñ Mor nekkan na nit ku woyof, nekkan na nit ku dëddu àdduna. Dëddu àdduna moo tax sax mbiram ni ko nit ñi war a xame sax xañ na xamee ñu ko noonu, ndax li alxuraan di wax li ëpp ci loo gis lu ne rek la ci alxuraan teg du doon lu ba du doon la gën. Loolu moo waral Sëriñ Mor mbiram doxe noonu. Ak njum nag doonoon na lu ko yitteel lool, ak mën a muñ ak jàmbaare, ndax am na xasida gum gi bind goo xam ne ni bi mu ko Sëriñ Touba gërëmee yaxal ko bind ko, mu bindaat xasida di ko ci wane ne Sëriñ Touba gërëm na ko ci lii. Dafa xam ne ku xaw suy bindug baaxam bu leen seetatik bonom, ku seet ak bonom kat xaw su lay weddi ay waxam. Te man Kayre Bamba bind saak jub ci aw kayit, taxit sant naa man mii ku may bañ du jëm kanam. Sëriñ bee ma noon del sant yow aw nga yoonu jub, bul jàqati mbaa ngay jooy, xanaa doy na am gërëm. Kon li fi Sëriñ Xaadim Mbàkke wax sànq ci soññe ak ñaaxaat nu ci ak taalibe ak ñaaxaat nu ci diine ak ñu gën a xamaat fan lañu teg suñu tànk, Sëriñ Mor def na loolu bu yàgg yàgg, soññ nañu, ñaax nañu ci lépp lu mën a doon. Ndax li fi Sëriñ Xaadim wax ci ay jikko yu yàqu ak nu nit ñi mel ak mbon gu tasaaroo ci réew mi, roy dong moo nu koy indil nag, waaye du loo xam ne ni cosaanal réew mi la. Moo tax Sëriñ moo def ca mbindam ma ne moytul ma roy dàq fu ñu ko dàqe dàqe la fa, royal lu baax ak ku baax nga làq yoo yool bi, ku faalewul ndigalul wàlli yu kooko du mat imaam ci diiney borom jaam ñi kay buur bi. Mu ne saa yoo gisee sama way man Kayre na nga ko jël te wëy, ngir man du wuuteeg addis ak téere borom bi, ci yooyu yaar laa ngoy ak waxi Seex Bamba, yal nañ ko Yàlla fayal kay xayrul wahaabi. Sëriñ moo doonoon nag sayxut koo xam ne nii day dund sariya ak xaqiqa, te saa bu nu gisee mbindam loolu lañ cay gis, sariya ak xaqiqa. Sariya am da koy teg fa mu ko war a teg, xaqiqa mu teg ko fa mu ko war a teg. Xaqiqa bi nag yàgg mu yàgg Sëriñ Tuubaa la lay joxoñ, waaye li borom téere yi wax dina la ko wax, xamal la fi ngay jaar ak ni ko borom téere yi jàngalee, waaye yàgg mu yàgg mu yóbbu la ca Sëriñ Tuubaa. Ndax xam gu mu xam Sëriñ Tuubaa, xam ne luy njariñ ak luy texeeg tey ak ëllëg mi ngi ci Sëriñ Tuubaa. Moo tax danaa wax ne lu waay am lu dul am Yàlla, am am ba xeebu na. Sëriñ Bamba mii am Yàlla kooma ma yéem na ko. Te loolu tey yomb naa xam torop ci fii ci dëkk bi ci Touba. Dëkk bi Touba tey ji ni mu mel, li fi dim koom te kenn xamul koom fu muy jógee, te lépp li liggéey Sëriñ Touba, te Sëriñ Touba mosu cee am lenn lu mu bànneexoo ci koom moom lu mel ni tarfatal xay ni. Kon loolee Sëriñ Touba am Yàlla gi mu am Yàlla moo ko may.
Moo tax mu ne lu waaye am lu dul am Yàlla, am am ba xeebu na. Sëriñ Bamba mii am Yàlla, koomam ma yéem na ko. Sëriñ Moor doonoon na ku juboon ak boroomam. Mbindam mii mu siiwe nii tey ba ku tudd Sëriñ Moor tudde ko, baatinam laf ko doon nëbbe. Waaye baatinam Sëriñ Moor, mag ñi jaxasoo ak moom, koo ci gis ak moom, su la waxalee ci Sëriñ Moor, danga naan Sëriñ Moor kenn du moom. Daarul Xuddoos gii nag, li fi bàyyi Sëriñ Moor ba jataay bii fi aman sàng nii mënu fee na ñàkk bañam, ndax liggéeyub Sëriñ Moor la ci Daarul Xuddoos. Ndax bi mu nekkee ak Sëriñ Touba, Sëriñ Touba daf koo joxoñ Sëriñ Muudu Moustapha ne ko bu sab liggéey ma dee ci man kat, na nga ma àndal ak Muudu Moustapha mii. Moo tax Sëriñ Moor jébbalul boppam Cheikh Muudu Moustapha, Sëriñ Touba moo ko booleeg ak Cheikh Modou Moustapha. 1927 bi sëriñ bi laata muy làqu, bi mu yëwee Sëriñ Moor 1907 ca Ceyeen Jolof la ñaanale Sëriñ Moor ne ko da ngay dellu ca bokk ya, dal fa ab diir doog faa dallee. 1927 lu jiitu muy làqu la woowaat Sëriñ Moor ne ko damaa bëgg nga ñëw ci penku bi, fekk si fa Babacar Ndiaye ak Sëriñ Matar Mbay Kayre. Loolu moo indiwaat Sëriñ Moor Ndoni Jolof gii mu dikk sanc ko. Sëriñ Tuubaa moo ne ko dama bëgg nga dellu siwaat ci penku bi, fekk si fa kat Sëñ Matar Mbay Kayre ak Sëriñ Babacar Ndiaye Mayel Landang gi fii ci Mayel.
Waaye jox leen ko addiyee Seex Mor Kayre waay. Ko jox addiyee Seex Mor Kayre, loo dëkkate Yàlla nga ko daan, barki Seexul Xaddim.
27 tegul ca lu yàgg tuuti sëriñ bi làqu. 1928 Cheikh Modou Moustapha Mbacké moo dawal otoom ba fekk ko fee mu nekkan ca Bawol, ne ko kat la la sama baay doon wax ca 1927 ba mu la koy wax maa nga ca ñaaxeen, waaye maa ngi ko doon dégg. Dama bëgg nga ñëw tey jii, bisub tey jii ñu ànd tey nga def ñëw ci penku bi sanc fa nekk ci sama wet. Bisub keroog mag mi ma ko nettali, Sëriñ Mor a ko yar ba sàng ci tàkkusaan maa ngi déggante ak moom, mi ngi ci 95 ans, waaye boo waxtaanee ak moom ci Sëriñ Mor daf lay wax ne gis na ku ne, dégg na ku ne, ku ne jaxasoo na ak moom, waaye kenn du Sëriñ Mor. Sëriñ Mor ànd ak ñenn ci taalibe yi woyofan keroog bisub keroog la leen Seex Moodu Moustapha Mbacke sëf ci oto andi leen ñu sanc ndoni gii fi Jolof. Mag moom nee na ma daanañu xëy tàkkusaan, gone yi ak ndaw ñi dañuy génne satala, kenn ku ne ñu dind ci ab kaas, ci koppu kaas ndox la ko nga naan, boo ko naanee de suba la, ci ay jafe-jafe ak tartar ci sanc boobee. Sëriñ Mor mënee su ko waxtaanee ci génn guddi, mënee su ko waxtaanee ci benn saa, ndax dundam lépp day njariñ, te fépp fu mu jaar bàyyi na fa jeexitalu njariñ ba. Mu nekk ak Cheikh Modou Moustapha ba Cheikh Modou Moustapha làqu, mun ànd nekk ak Cheikh Ahmadou Mbacke Gaynde Fatma. Nettali nañ ma ne bi Sëñ Fàllu Mbacke toogee nekkee xalifa Cheikh Ahmad Bamba, woo na ko ne ko Mor Kayre ñëwal ma yor la, mag laa léegi nag, ñëwal ma yor la. Mu ne ko Mbacke mosoo maa noppee yor de, dama laa toog rek fa sa taaw ba. Sëñ Fàllu ne ak a gore, moom de dara mënu koo tax a jóge fa mu ne, ak a gore. Fekk na Sëriñ Fàllu fii la ñu wax bi Sëñ Fàllu di gas teenu aynu rahmati bi, Sëriñ Mor ñëw fa di ànd ak àll di way di way di wax di wax di wax ba yàgg mu ne bu wenn nag jagalan ci dëj lu mat fukki dëj, kon kay ku ne ci yéen woo Kayre yeew kooti. Sëñ Fàllu génne junni ne ku xam li Mor Kayre wax ma jox la junni bi. Mag ñi ñëpp kenn ku ne di wax lii, kenn ku ne ko laa, mu ne leen de ay tëmbal tëmbal ngeen, li mu wax Mor Kayre xamu leen ci dara. Mor Kayre dane bu fekkan mën naa doon fukki Mor Kayre, buntu kërëb kër Sëñ Touba boo dem fekk fa am Mor Kayre, ndax njariñ lu Sëriñ moo doonoon ci kër Sëriñ Touba. Ndax bi mu koy dénk Maam Thierno dana ko sungu fas njël la, mayewut, leblewul, fayul bor. Moo tax mu ne Mor Kayre sama moom la, dama koy tànn, dama koo tànn te dama koy tànnal ñi muy àndal. Moo tax ku ànd ak Sëriñ Mor Kayre na nga xam ne tànneef nga. Tànneef nag dafa war a am nu mu war a mel. Duñ la tànn ba pare ngay yaafus mbaa ngay yoxo yoxo ko ki. Sëriñ Mor du ànd ak yaafus, du ànd ak ku yoxo ko ki, ndax dafa ne sëriñ bee ma noonu del sant yow aw nga yoonu njub, bul dàqati mbaa ngay jooy, xanaa doy na am ngërëm. Ku ànd ak Sëriñ Mor da ngay ne ci ak njub, boo newul ci ak njub àndoog Sëriñ Mor. Sëriñ Mor kenn du dayoo ak moom ëllëg di ko yey. Ak njub la wax. Njub nag mooy istixaama. Njub nag juróomi ponk lislaam yi la. Sahaadatu an laa ilaha illallah, ba nga ko waxee da ngay def iqaamu salaat, itaay sakkaat, sawmu ramadan, xajju bayti laay am boo ko mënee. Ci lii la Sëriñ Mor nekkante, ci la woo taalibe yi. Taalibeeb Sëriñ Mor bu ne fu mu ndaje mu nee Te joxe su ko fa gëddaam, joxe su fa ko darajaam, bu ñu benn xoolaat boppam ak taalibeem des na. Ndax loolu Serigne Mor moo nu ko liggéeyal ci kër Serigne Touba. Serigne Touba tànn ko ba ñim àndal ñoom dañ koy tànn. Damay tëjee xasida gu gàtt goo xam ne ni Serigne Mor dafa mel ni daf ko ca dafay delloo njukkal foofa Serigne Touba ak askanu Mbàkke ci tawféex jiñ ko defal. Muy wax ne gërëm nanu Yàlla askanu Mbàkke baari, ne moonu xamal borom bi fi tudd baari. Dama réeroon mu gindi ma yóbbu Touba, mu yar ma ba tey ma def kuy dox di waare. Li lee tax ma sant ko moo ma dindil sama xol bii meloon ni xewar gu naari. Ma def werekaan wu koy woy fii ba Saalum ba siina ngi joobe saay woy ak payaar yi. Lu waay bon bon di woy sëriñ bi di gumba du tee nga seerlu naaj ci mbaar yi. Ku ànd ak daam nee na di feenali mbóot di wàllu yi tey feral ni jaboot. Ku ànd ak daam mbiram day naat du ndóol bay dox di sàccaane. Ku ànd ak Sëriñ Tuubaa nee na sa mbir day naat doo ndóol bay dox di sàccaane. Sëriñ bee def gis ku daa kuñ daa ñeetaan mu def ko ni waaju daa reetaan nde moo fiy fal ku dee faa daan ba muy mujj mel ni kuy daane. Loolu Sëriñ Tuubaa rek moo ko mënan. Sëriñ Tuubaa dañuy wax ne doomi soxna yi ceddo yi ñoo tax doomi soxna yi wuy si ko, ndax li mu def ci doomi soxna yi bu njëkk jàng ak jàngale rek lañ gëmoon, waaye bañ demee ba xam ne mbir mi du loolu ci la ñëw wuy si Serigne Touba. Serigne moo nag dafa bokk ci njëkk a def loolu. Kon sant nañ bu baax, gërëm nañu ñëpp. Li ñu xam ci Serigne Mor xajuñu ci génn guddi di ko waxtaane, mënuñu koo waxit ci génn guddi, ndax lu ñu wax xeeb loolee te gis nañ leen te gis leneen lu ko gën a kawe. Kon ñu ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp di ñaan Yàlla bis bi ku fi ñëw Yàlla sa pajuk aajoog saayir ak baatin, lépp looy ragal Yàlla boo ko gisati, lépp luy njariñ la ko sëriñ borom xëccal ñoddil la ko indi ko ci indil la ko sa kanam. Di nuyu sunu baay bu baax nag, di ko sant di ko gërëm ci jàppale gam nu jàppale ci liggéey bi. Mu ne su koo bañ a ñàkk tudd kër Sëriñ Mor Kayre, muy Sëriñ Omar Ndiaye ñii bi ndoni magum Sëriñ Mor Kayre mu jeexan ci Sëriñ Mor Kayre liggéeyal Seex Mor Kayre. Sunu baay Moustapha Sey ca Pikine, ñoom ñaar ñi ma wax ni kenn ku ci ne sa santa li ko manqué tuuti la te làq ngërëmal Sëriñ Mor moo leen ko may. Suñu baay Moustapha Sey mi wax ni ba tey ji ma wax yéen mi ngi yéegi escalier, waaye boo ko waxee Sëriñ Mor bala nga àggale rongaña dal ci dëndëm. Nee na ñeent Sëriñ Mor a ko waxaan, gis na ñett yi te xam na ne benn bi dee rek moo tee mu teg ci bëtam. Noonu la ko Moustapha mu ne ko Mbàkke, mu ne ko di nga gudd fan, di nga wér, di nga jaboot, te àjjana su ma fa mën lu toll ni xottu gerte maag yow ñoo koy bokk. Sëriñ Mor ni ma koy waxee ci tënk rek mënu su ko waxtaanee ci génn gu na dafa yéeme woon.
Waaw sëñ Xaadim Touba, maa ngi dégg ñuy wax ne Serigne Issa Diène ab entrepreneur la woon ak ñeneen ak ñeneen nga xam ne Serigne Touba moom ñàkkut woon dara, daawul wuti lenn fenn, lenn lu nekk ci ñooñu mu àndaloon bu ko soxlaa dina am ñu am métier mooma ñoo daan def loola. Sëñ Mor nag man métier la amoon ci Serigne Touba.
Laaj nga lu am solo sëñ Ma Ndiaye, ndax Serigne Mor de lu jëkk muy ñëw ci Serigne Touba ba mu jàngee alxuraan ba mokkal ko rek la daal di soobu ci métier am tailleur. Tailleur ñaw nee nañ mësta ñawandoo ak góor. Baye Omar Ndiaye nduni mi may wax ni nettali na ma ne ma Serigne Mor la mas a gis ku bind mawaahi bu ñaw ko ci ab tisi te foo ko tiim. Tawfeex jooju Serigne Mor def na ko, bind mawaahi ci tisi ñaw ko, nee na ma ci mel ne moom la mas a gis ci àdduna ku masam ñaw. Serigne Mor doonoon na koo xam ne liggéey daawu ko caaxaane, liggéey da cee bind xasida, dafa ne kuy sàkku ak àgg ngërëm liggéeyil, liggéey du wor saadix dee leen liggéeyi, liggéey du rusloo kenn kuy sellal digal, da koy kawel mu yor meloo ko koy digal. Ku lay desal léegi dëkkee la kër kër yi, da ngay soonu ëllëg mu door kër kër yi. Ku wolli waar léegi ëllëg mooy mokkiraan, ku wolli wut waar ëllëg du am tàggaakiraan. Sëriñ Mor Kayre wax leer na nañ. Jërëjëf, noo ngi tuub tey jégalu bu baax nag, ndax jàngkati xasida yaa ngi toog te kenn ku ne bëgg cee barkeelu te guddi gi sori na. Ñi ngi ñaanal Serigne Thierno Kayre mi nga xam ne ni mooy xalifaab Cheikh Mor Kayre, suñu borom guddal fanam wéral cëram ba yéene ji mu am ko ci liggéey ko ci kër Serigne Mor Kayre ñu defal ko ci suñu borom defal ko ci lu kawe njoor. Noonu la ñuy siyaare jëwriñam Serigne Khadim Kayre. Suñu yaram dafa tàng te bu suñu yaram tàngee dañuy gën di dem te bëgguñoo gagné temps bi léppoo lépp te mbokki taalibe yi nekk fi war cee barkeelu, ndax mën nañ wax fi ba suba, waaye sant nañ bu baax.
Di ñaan Yàlla defal ñu saadatu daarayni, defal ñu tawfiix ak taysir. Weeru koor wi ñu dugg, dugg nañ ci ci jàmm, neen lañ ci génn ci alhamdulilahi rabbil alamin. Te jaamu Yàlla gi ci yëpp bàyyi def, suñ Borom def fulal ko ko, làqal ko ko fa yàqu yéegut, ci barkeb Cheikh Mor Kairé, barkeb guddi gu màgg gi di yowmul juma, di guddig laylatul juma. Yàlla suñu Borom def suñu pajuk aajoog saayir ak baatin ci barkeb Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Noo ngi tuub di jéggulu, di wàcce suñu kàddu, di leen wax baal nañ leen àq, ñu ngi leen di baal àq. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Ibrahima Fall Lamp Babil Mouridine wa min tabiahum bi ihsanin ila yawmi din. Wa ila Babil Mouridine wa xaiduhum Cheikh Ibrahima Fall Muxjila Muxjila sawil lagiyaas walan Fall. Aya buhita lawla asadat naarina la xaalu akilina malilan. Asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Bokki jullit yi, bokki taalibe yi, ñu ngi leen di nuyu yéen ñëpp, di leen ziar. Nuyu bi nag ñu ngi ciy jiital Cheikh Mountakha ibn Cheikh Mouhamadoul Bachir, di ñaan Yàlla yàggal ko fi te wéral ko. Di siyaare nag jëwriñi kër gi, sëriñ Maam Thierno Kayre ak sëriñ Xaadim mi jëwriñam. Sëñ Maam Mor, ñu ngi lay siyaar. Wax ji mën naa gàtt lool, mën naa mat 2 minute, 3 minute. Sëñ Xaadim mee wax ne li ñu waroon a wax lépp wax na ko. Sëñ Mor Kayre nag mi ngi feeñ jamono 1874, waaye mi ngi jaayanteeg sëñ Tuubaa 1890. Kon li mu wax léegi moom ni bi muy jaayanteeg ndawam gépp sëñ Tuubaa la ko jox. Li mu wax ni itam gànnaar la njëkk a wayee ci olof, dafa fekk booba sama maam Samba Diarra way téere boobu ñu naan gànnaar, mu naan Cheikh dem na Kongo ba ñëw dem seeti gànnaaree, nan leen ko sargali, teer na wàcc gànnaar. Cheikh deful waxul, Cheikh deful waxul, dafa dundal diine ba am li mu am, bur Yàlla taas ñu ci moom, taasaale gànnaar. Gaa yi, kaay leen ñu waxtaan tuuti ci mbiri Cheikh. Kawteef la cey jilawaay carfal na gànnaar, moo xam Yàlla jiwaay moo fi gën jilawaay, moo gëm te moo muñ tiisub seeti gànnaar. Waaye woowu moo expliqué ci la sëñ Mor Kayre bi mu ko gis gànnaar la njëkk a wayee ci wolof. Gànnaar googu keroog bi ko Cheikhul, bi ko sama maam Samba Diarra wayee, góor gi Xalidu Jóob la ko jox, ñëw ci kanamu Cheikhul Khadim ni ko yëkkatil bayit yi, mu yëkkati bayit yi. Waaye bi mu agsee ci ba ci xam naa ci say noon juróom-ñaar yoo xam ni danaa ko fi lim, sëñ Tuubaa dana ko ana Samba Diarra yu mu doon? Mu ni ko seytaane, bànneex, bakkan, alal ju mu doon, regg ak nelaw, yooyu kit nga ak ñoom ba gànnaar. Sëñ Tuubaa ni ko Samba Diarra, ana lan mooy kit? Mu ni ko mel na ne jëm nga penku nga jëm sow. Keroog sëñ Tuubaa dana ko Samba Diarra, néeg bi ak li ci biir may naa la ko. Waaye li ñu waroon a wax yépp, man déglu xasida moo ma dàqal waxtaan. Man xasida laa gëm, moo tax damay wàcc sama kàddu jox jànkati xasida yi. Sëñ Mamor, Cheikh Rafal dafa wax ni lu waay am ci lu baax jox ko sëñ Tuubaa bala moo xewi. Dama ni sëñ Xaadim, Cheikh Rafal nee na lu waay am ci lu baax joxal sëñ Bamba bala moo xewi.
Sëñ Bamba nag ku mënul guerre mënoo tudd waxi sëñ Bamba.
Nee na boo
Boo xamul sëñ Bamba.
Quran ma bëgg nga bañ a sori. Ñu xëy suba di julli tisbaar, gan gi ni jalañ, waaye Cheikh Rafal da ko ca tegal ni ko gan nga la muy man alxuraan, man alxuraan, taalibeem ba mu àndal moo ko gën, ndax daa mës a seen sëñ Tuubaa. Ñu xëy suba ñuy julli tisbaar, gan gi ni jalañ. Cheikh Rafal daal ni ko ah doom Cheikh Mbay see yaaram, sa gan gàngoog. Bàyyi Cheikh Mbay yaaram ma nee na ma jàpp ci loxo bi tàbbeeg moom ci néeg bi ak taalibeem bi mu àndal. Waaye Cheikh Rafal dañuy taalibeem ba mu àndal moo ko gën, daa mës a seen sëñ Tuubaa la muy man alxuraan, man alxuraan. Nee na may waxtaan ak moom ci alxuraan ba yàgg, ma ni ko yow day alxuraan bu rafet bi nga yor, bu la sëñ Tuubaa gisee doo dem. Mu ni ko looloo tax ma ñëw ci Cheikh Rafal bëgg mu wane leen ak sëriñ bi. Taalibeem ba mu àndal toog fee di attaay, daal ni man de mas naa ko séen mu romb ca tool ya, war fas wu xonq, yëre yu weex, ñu ni sëriñum njaareem baa nga ne, waaye gisuma xar kanam gi. Bàyyi Cheikh Mbay yaaram daal di yuuxu. Cheikh Ibra ni lu xew? Ñu ni ko Cheikh Mbay yaaram de moo yëngu. Ñu ni mu ni indi leen ko, ñu jàpp ko tëral ko ci tànk Cheikh Ibra yi ba mu xiqi. Mu ni ko Cheikh Mbay yaaram, lu xew? Mu ni ko da nga déngatuma de, waaye da nga ni woon sa gan gi dafa man alxuraan, waaye li muy man alxuraan, man alxuraan, taalibeem ba mu àndal moo ko gën, ndax daa mas seen sëñ Tuubaa.
Bi may wax ak moom ba ni ko nag alxuraan bu rafet bi nga yor, bu la sëñ Tuubaa gisee yow doo dem. Taalibeem ba fa mu toog di attaaye fa la ni moom day mas naa seen sëñ Tuubaa, loolu laa yëg moo tax ma yëngu. Cheikh Ibra ni ko kon bindiwu ma la bëgg a jàngal. Cheikh Mbay Yaaram mooy woowu koo xam ni boo ko séenee gën koo wër te gën boo ko liggéeyalee nooy def. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa sallim. Kon liggéeyal sëñ Tuubaa rek moo fi sës. Nanuy liggéeyal Cheikhul Khadim. Lu fi waay jàpp lu dul liggéeyal sëñ Tuubaa, liggéeyal sëñ Tuubaa ku gën. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa sallim.
Boo leen bëggee am mbooleem vidéo yi bàyyeekoo fii ci Istikhama TV, da ngeen di bés fu ñu bind abonné, bu leen fàtte bés fu ñu def cloche bi. Foo leen mën a ne ci àdduna bi ngir ngeen mën a am mbooleem vidéo yi fi bàyyikoo.